Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey jii duñu dikk ak yéen ci garabu wëteen, may leen ci nag ay tegtal yu am solo lool, yu am njariñ. Xam nga ne wëteen moom la tubaab di wax coton, mooy li ñuy def rek coton, xam nga ko. Boo yàggee seetlu sax, yàgg jëfandikoo lu mel ni cuuraayu seytaane, kooraay mooy doom yooyu, doomu wëteen yi ñuy tudde kooraay, dañ koy faral di ko jëfandikoo ci lu jëm ci cuuraayu seytaane. Kooraay boobu nag di doom yi moom, seytaane ak rab ak jinne du ko ñemewut, moo tax ñu koy faral di boole ci cuuraayu seytaane. Kon moom kooraay moom kese nga xam ne ci garabu wëteen lay jóge, di faral di ko suuroo, baax na lool. Beneen bi it lu jëm ci ki nga xam ne dafa wéradi, te nga xam ne bare na lool ci jamono ji, rawatina ñi nga xam ne dañoo am di faral di daanu jël. Moom tamit boo mënee am reen yoo xam ne danga ko jënd bisub altine wala bisub alxames, boo ko jëndee, bu ko defee boo ci amee yaari bant nga baxal ko ci lu toll ak 2 liitar wala 3 liitar, segg ko. Ki nga xam ne day faral di daanu jël, maanaam jël rab wala épilepsie ak yu mel noonu, ngay def bu xëyee naan ci kopp, mu ngoonee naan ci kopp, ba keroog muy jeex, da nga seetlu ne jël yi day sore. Bu ko dindi wutit, jël yi mën naa sore lool. Beneen bi it moom wëteen bant yooyu moom it lu baax la ci wàllu rab. Am na ñu koy def galan. Galan mooy dagg ci ay bant yu ndaw rek yu tolloog 5 centimètres, lu mat ñetti bant, nga ëw ko di ko takk seen digg. Moom it lu baax la lool ci wàllu rab, moom wëteen. Kon garabu wëteen di ko guma nag ci wàllu faj yi nga xam ne mel ne ndoxum siti ak yu deme noonu. Waaye lii di ma lay may nag ci faj yi jëm ci wàllu ruuxaani, maanaam spirituel, yi nga xam ne du jëm ci wàllu fajum docteur, fajum sëriñ lay doon. Ba tey garabu wëteen, jëmm ji nga xam ne dañ ko sànni kort. Kort nag defaloon naa la ci waxtaan wu yaatu yaatu, bu la neexee nga dégluwaat ko. Jëmm ji nga xam ne dañ ko sànni kort, moom it bu amee xob ya, xob yi wëteen ya, mu baxal ci lu tollook ñaari ngëbi loxoom, baxal ko ci 5 liitar, di ci naan, di ci suuru, dangay gis ne kort boobu ñu ko kort day bàyyi, day dañ. Kort nag lu mën a yàq nit la, lu gaaw ci rey doomu aadama la. Kon garabu wëteen garab la goo xam ne dafa am njariñ lool, ba ci jigéen ji nga xam ne maanaam dafa bariwul soow, maanaam bariwul meew, jigéen ji nàmpal nga xam ne bariwul meew, moom it ñaare bu fekkee baxal na ci xobi wëteen yi léeg-léeg lu toll ak ñaari loxoom, comme ni ma ko waxee léegi, di ko naan kaas suba, kaas ngoon, da koy dolliwaat soow. Kon mbokk mi, loolu lañ leen may tey jii ci garabu wëteen, muy garab goo xam ne garab gu am njëriñ la lool. Noonu moo amee njëriñ ci zahir, noonu la amee njëriñ ci baatin, moom garabu wëteen. Kon tegtal yi ma la ci jox yu ama am solo la, yu mat a jàpp la. Su la dalutit da nga daje ku mu dal. Kon mbokk yi, ma leen di fàttale ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa.